Seen doom, seen rakk Talla Diazaka. Tey nag damaa ñëw fii ci station bi, dañu fekk suñu papa, suñu référence, muy sëñ Modou Seye borom Tawfekh. Muy référence ci képp koo xam ne jeune nga nekk Sénégalais, ndax koo jël ay kër di ci yeb ay nit yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, kooku référence la. Ñu feebar nga faj leen. Donc kii tey référence la pour toute une population. Maa bëgg jeunes yi nga référé wu ci sëñ Medoune Seye, ndax nag man engagé wu naa ci moom de. Te à partir d'aujourd'hui, barke sëñ Medoune Seye laay waate. Barke sëñ Medoune Seye.
Ah oui, loolu leer na.
Ah, te dama bëgg nga gërëmal ma sëñ Medoune Seye borom Tawfekh.
Waaw.
Yëkkati oto bu bees tak may ma. Barke Serigne Touba, ki nga xam ni ay immeuble la yor, jël ci ay nit fat leen ci te duñu fay chaque weer.
Waaw.
Kooku nit ku baax la. Jàkkaarlool ma ak sëñ Medoune Seye.
Nee naa ko sëñ Medoune Seye baaxam dafa wër àdduna.
Ndeysaan.
Baaxam du benn fan, du ñaari fan, àdduna la wër.
Billaay wallaay.
Ndax yaa baax weesu yaa baax.
Ndeysaan.
Nit ku du gërëm nit du gërëm Yàlla.
Barke Sëñ Touba.
Samba Linguère bi ku la naan man ku la rek génn réew.
La ilaha.
Sëñ Modou Seye, Sénégal moo la wóolu, àdduna moo la wóolu, waaye réew mi ñoo xam sa valeur. Ku la naan man ku la rek génn réew. Ba nga baaxoo tey, Yàllaa ko Rasulullah ba mu nekk ko ñu koy Seydina Mohamed, yow yaay sama xarit.
Man de ginnaaw Yàlla ak yonent bi, barke sëñ Medoune Seye laay waatee jamono ji.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, Medoune Seye nee na ko tu rends les choses les plus futures et tu dans le Sénégal toog di wax. Ku la naan man ku la rek génn réew ba nga baaxoo tey, alal bi dabu la, càkk bi dabu la, réew mi xam yaay kan, xam sa valeur. Man buur géwël sax dama sama Waaw.
Single bi ma koy génneel. Man ak yow ñoo koy def.
Laay
ngay wax may way. Ngay wax may way.
Nee na ko ci Medoune Seye, baax bi dabu la,